Nuyu ñëpp di leen siyaare, di ñaanal sunu sang Cheikh Aliou Cissé, Yàlla may ko mu yàgg fi lool te wér. Sunu xalifa général Cheikh Mountakha Bassir, Yàlla may ko moom it mu yàgg fi lool te matalal leen seeni mébét ci lislaam te ñu ànd ko ak ñoom ci barke yonent bi alayhi salaam, barke Cheikh Moussa. Man awma lu may wax ndax lu mat mat na. Fi mu ne kay li may def mooy jox sëñ Saaliw mu daal di ñaan kuréelu Zikrullah taxaw ñu mottali liggéey bi. Waaye lenn lu may kàddu ci lu ma waroon a kàddu ci jotaay bii man xawma ko. Xanaa man nafar lële daaru dawatul xaq li yuxrijukum mina sulumaat ila noor. Cheikh Babacar nee na dëkk la boo xam ne wooteeb dëgg moo fi nekk, boo xam ne dafay génnee nit ci lëndëm yóbbu ko ci leer. Barakallah, loolu doy na. Aha, moom laa fi sene day génnee nit ci lëndëm yóbbu ko ci leer. Nit lëndëm arrangé wu ko, leer rek moo ko arrangé. Kon Babacar jërëjëf, sa liggéey boobu Yàlla na Yàlla defal ko, def ci tawféex, yaatal ko lool, def ci barke, Yàlla wàcce ci dëkk bi xéewal yu ak naataange ak say bokk ak say mbokki jullit ak mbokk fu jullit mën a nekk ci àddina bi, yal na Yàlla yokkal ko xéewal te génnee ko ci lëndëm waaye yóbbu ko ci leer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Sall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ak yéen ñi fi teewul, di nuyu waa Gandiaye yëpp, di leen jaaraamaal ci liggéey bii ñu fekkee. Di nuyu sëñ Babacar. Sëñ Babacar, ñu ngi lay wax na fi nga teg sa tànk bul ko teg. Képp ku ñëw mën ci ànd yow, ànd ci ak moom. Ku ko mënul bàyyi ko mu dem, nga nekk ci la nga nekk. Ndax Cheikh Moussa ci lii la tegoon tànkam. Cheikh Moussa amuloon parti. Ca tey ñun liñ gis fii nii, Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, ñëpp ngi fi daje. Dafa mel ni dangaa tabax néeg ba mu mat, ni mag ñi daan def, takk càkkaar, woo dëkk bi yëpp ñu jàppale la, ñu aj ko. Loolu lan lañ si jubloon? Ànd nekk benn. Yow ci loolu nga nekk. Kon Babacar, liggéey bi rafet na, rafet na lool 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 lool. Yàlla bu la cat jàpp, Yàlla bu la cat jàpp, barke borom Tuubaa. Te nag waa dëkk bi tamit noo mën a jàppalante ñoom nga jàppalante ko ñoom, ndax ñoom ñooy seen ndimbal. Lu mën a xew rek ñooy seen ndimbal. Problème bu am bokk ko ñoom, suy bànneex bokk ko ñoom, suy naqar bokk ko ñoom. Loolu mooy dëkk. Waaw, Cheikh Moussa moom képp ko ànd ak moom, lam doon woote nga nekk ci doo yàq. Ki ñu yónni képp ko ànd ak moom mu seet naa leen toog ci kanamam di ko déglu, la muy wax nga koy def, la muy jëf nga koy jëfee, royukaay ngay doon. Ku yor li gën da ngay fexe nga gën ànd ak jamono. Sariya bi ñu teg, képp koo xam ni nga ne doo ci dox, dangay wax lu la neex, danga xool la la ca arrangé nga nekk ci, la la sa arrangé nga bàyyi ko. Yonent Yàlla Muhammad lim fi def kenn mënul wax ba du ci dox. Su la neexee diñ ci dox, su la naqaree diñ ci dox. Kon ñun nañ jéem a ànd ak Cheikh Moussa ci lim doon dox, lim doon wax, lim doon defee. Cheikh Moussa nit la woon koo xam ne nii ku baax la woon, comme ni ko sëñ daam waxee nii léegi, ku baax la woon, ku yaatu la woon. Cheikh Moussa lépp lu mu amaan su xamee ne soxla nga ko, bala nga ko koy laaj mu jox la ko. Cheikh Moussa gore na, Cheikh Moussa mànd na, lépp loo xam ne nii lu baax la, Cheikh Moussa loolu moo doon yéreem. Waaye léegi ñun ñu ànd ak moom nekk ci leneen, fu ñu ko teg teguñ ko fenn, suñ bànneexu ba kër lañ ko teg. Ku si nekk ci loolu yaakaar na yaa ngi ci diina li daam wax léegi rek, sooy dee dem sax. Cheikh Moussa li mën mooy xamal la Yàlla, waaye soo jaamul Yàlla sa affaire la. Cheikh Moussa moom la muy jaamu Yàlla, jaamu na ko Yàlla. Ku ànd ak moom seeba nga fexe roy ko, nekk ci lam nekkoon. Kàddu yi moom jarul guddal, ndax ñii ñoom wax nañ lépp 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 lu jar a wax, wax nañ ko. Kon kàddu yi jarul guddal di jaxasaar wax ji. Léegi daal li ñuy def mooy delloo sëñ Babacar kàddu gi, soo amee keneen kuy wax moom mu wax, yow ñu ñaan.
Ñu xam ko ak kër gi. Wax dëgg neex Yàlla ci xitmal Cheikh Moussa, ndax xarale yi nga xam ne ñoom ñooy yu bees yi, fépp fu message àgg rek ñoom ñoo ko fay àggale. Xëy na kaddu gi duy dem ci ñoom, waaye fu kaddu gi àgg tey bañ nangul Cheikh Moussa, déggal ko, dégg Cheikh Moussa, ñoom am nañ ci part bu rëy rëy. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax Seydina Aline, di jaajëfal bu baax sëñ Mamour Cissé, moom itam waa Daaru ca Kanam TV. Ni ñu wax ci Seydina Aline rek la ñuy wax ci moom, ndax ba ñu Seydina Cheikh Elimane Cissé boolee ba léegi, bi ma koy woo bu yàggul dara rek mi ngi ma koy fàttali, ma koy wax waxu programme bi, mu ne ma ah bu njëkk de ba ma ko waxee Cheikh Elimane def ne kooku de Cheikh Babacar ci kër gi la bokk. Mu ne kon nag bu ngeen xewlee naa yëg date bi rek. Te ni mu ko waxee noonu la amee, ci la defee itte jóge ci ay cant jaar daaru démb la fanaan si. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal itam comme ni mu ko waxee ñi nga xam ne ñoom ñoo waral tant bi mu taaroo nii. Ñoom itam ay wëllëre lañ, ñoo ngi dëkk ba Mbuur, te seen siège ba nekk Satadoo Mbuur ba fo boo wàccee ci mbartal bi déviation bi foofu la nekk di Alfayda. Ki nga xam ne moom mooy njiit bi di Seydou, ren la ñuy doog a gisee, waaye ki nga xam ne moom laa xamante loon tey mi ngi Espagne di Xaadim Njaay. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant ak équipe bi yëpp, ñoom Baye Mbaye, ñoom Seydina Aline ak waa télévision bi Vision TV, ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci taxawaay bi rafet na, yal na Yàlla gërëm yaara bi. Kon nag bu ko defee sëriñ bi def ne ñu daal di jox monsieur Matar Ndaw.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyu gi donc kilifa Ababacar Sadikh Faye ak mboolem invité yi fi teew yëpp ak famille bi ak njaboot gi yëpp. Je pense kàddu yi mënoon na ñàkk parce que mënuma wax boo wax lu gën a leer li nga xamante ne wax nañ ko ci. Xanaa di dal di jéggalu rek ci heure bi nga xam ne moom laa yegsi, parce que xëy na waroon naa fi wax sax ñëw depuis démb, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawal tant gi, yendu fi fanaan fi ak yéen boo bor set. Mais xëyee Dakar rek moo ma tee daw lu bari nag, jaar Nianing, dem Kaffrine, dem Kafountine, jóge Tamba. Loolu yëpp def naa ko ci journée bi. Comme ni ko sëñ bi ma fekk muy wax daanele rek, loolu yëpp ngir njëriñ. Je pense que loolu rek moom mooy li am solo ci àdduna, njëriñ ga. Cant gi nag maa ngi koy doog a fekke tey ci sama jëmm, muy 19e édition bi. Waaye itam xëy na bi moom a njëkk a fekk ci biir Sénégal itam, lañ fa wuti woon itam ci 23 ans njëriñ la woon rek. Njëriñ moo ñu delloo siwaat ci biir dëkk bi, ci biir Sénégal, pour ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dënk réew mi, surtout kii di suñu xarit, suñu doomu day xam Gandiaye bu baax itam, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci li ko Yàlla sedd itam mu dal ñu ci sedd pour ñu jàppale ko ci liggéey bi, jàppale suñu bopp, muy wàllum ndaw yi, xëyu ndaw yi, muy direction de l'orientation, de la formation et de l'insertion des jeunes, donc au niveau de l'Agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes. Donc loolu rek moom mooy li ñuy dox guddi ak bëccëg, te duñ ci mës a tàyyi itam parce que njëriñ nga rek la. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi bu baax, di ñaan Yàlla ñuy fekkee di tal.